Si maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Sophie Gueye.
D'accord, Sophie Gueye, ñu dégg ne dafa am sa doom boo xamante ni dafa daal di ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar. Ndax mën nga ñu ñëwalaatal ci mbir yi rek exactement naka la demee?
Bismillahi rahmaani rahim. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Comme que si Yàlla lañu jóge, si Yàlla lañuy dellu. Ñàkk naa nag ndax sama doom la, ndax li tax sama doom la, xale bi maamam bi jur yaayam ak man kiy jur sama yaay ak kiy jur sama borom kër ñoo bokk ndey ak baay, muy sëyu mbokk. Ñoom nag dama jëlale sax li may sëy si ñoom, mais loo wax ñoom ñu ne mbokk gi lañ la téewe. Wax dëgg Yàlla, 13 ans am naa ko Kër Njaay Loo si ren. Chaque année damay am vacancière, chaque année mosuma si am lu ma naqare. Bu fi seen yaay nekkoon tey nga laaj leen, mën nañ ma seede. Boo fi ñëwoon démb, ñiy ñëw dañ dem Tiwaawan. Man démb laa jóge Bargny si guddi gi, bi may ëgsi sama kër 22 heures jot na, maa ngi fa woon si dëj bi. Ajjuma daal xale bi macha Allah dara dalu ko. Autopsie bi sax wane na dafa lab. Xale yee doon football sunu waa koñ bi, ñu dem terrain ba ak dex gi ñoo nekk, sangu nañ ba génne, demaat match ba. Deuxième fois bi la xale bi génnul, ndax moom la ak sama doom ak benn xale bu ñëw vacances ci koñ bi. Man xale boobu sax jàpp ma tur bi. Ma delloo lépp ci Yàlla. Tiis na nag ndax gor laa, muy doomi jàmbur, mais sama doom la, sama doom la, mais wasinuma ko wax dëgg Yàlla, mais sama doom la.
Xale bi ñaata at la am?
12 ans.
Turam nan la?
Baye Mbaye Balde. Baye Mbaye Balde, mais turam dëgg ci kayitam yi mooy Babacar Balde.
Ndax xale bi moo ngi soog a ñëw vacances fii wala nekk na koo xam ne yàgg na di ñëw vacances?
Mu ngi fi doog a ñëw nag, ren la ko Yàlla dogal.
D'accord, ndax bi nga xamante ni mbir mi am na, jot nga dem ci bërëb bi nga xam ne foofu la amee wala?
Waaw, doon nañ dem, mais comme que dama feebar yegguma nag biñ koy génne. Wax dëgg Yàlla yegguma, gisum, mënuma ko woon a gis. Wax dëgg Yàlla mënuma ko woon a gis, yegguma, mais maa ngi woon côté yooyu. Wax dëgg Yàlla maa ngi fa woon. Li ma tere woon ma yegg si ñoom barayul, mais boobu mënuma yegg, wax dëgg Yàlla, waaw.
Ndax xale yi bu ñuy dem di seetaani max bi jot nañ la tàggu wala ñoom jotu nañu la tàggu?
Waa, tàggu nañ ma, ma ne leen bu leen dem, seen grand frère Seexu bu dee day dem ngeen dem. Seexu demul. Après la sama xel ne suba mooy huitième jour yi, moom yaayam dafa wàññi ko, moo doon huitième jour bi si lendemain samedi bi. Ma ne leen Seexu demul, du dem, bu leen dem. Xam nga bi ñuy dem yëguma leen, wax dëgg Yàlla yëguma leen. Bi ñuy ànd dem match ba yëguma leen, wax dëgg Yàlla yëguma leen, yëguma leen.
Xale bi bi mu jullee aljuma ba pare la dem seetaani match.
Waaw. Si la dem seetaani match bi.
D'accord, yan kàddu yu seede rek nga ñu mën a jox ci xale boobu nga xam ne tey fii la ñëwoon vacances yow?
Xale bi Yàlla bu ko cet jiitu, te rafet naa njort ne cat sax manu si moom dara. Da nekk na xale boo xam ne macha Allah, macha Allah laa koy wax, macha Allah, macha Allah. Ñee naa ay waajuram ndax xale amul benn bàkkaar. Instant yi yaayam ak papaam bàyyi na leen kër àjjana di leen xaar, yal na yéex, seen àjjana leer na. Ndax xale bi bu xëyee julli, Toog ci basan bi di taju ci loxaam. Jëli ñu ñun ñuy yeewu ci kër gi yëpp mburu. Man mu jëlal ma pain au lait laa bëgg, man pain au lait ak beignet laa bëgg. Mu jëlali ma pain au lait, jëlal waa kër gi mburu. Nëbbal ma sama pain au lait pour bañ xale yi lekk ka daal, lu ma teg ñu lekk ka, dañ maa miin. Dañ maa miin ñoom. Moom ñoom dañ maa miin. Moo tax lu ma teg bu ma ko nëbbulee ñu lekk ka. Léegi xale bi na su ma andilee sama pain au lait fekk may wér de heure boobu, dama koy nëbbal sama gannaaw ànd bi. Macha Allah, bëccëg gi mu ngi jàkka ja bu heure julli jotee. Wax dëgg Yàlla, sama doom yi dañuy génne di fowi, mais moom du génne, du génne. Wadu si duggee si kër gi moom nga siy fekk si xale du génne. Wax dëgg Yàlla.
Yan souvenir rek moo la gën a marqué ci xale bi la tànk ba muy dem di sangu ji foofu?
Souvenir bi waa ajjuma bi, man bi muy wax xale yi ñuy añ, mu ne leen guddi laay ñibbi. Man Man maa ngi fii si balcon bi sama si kaw nii, da nga leen di dégg fii.
Xale bi moo ne guddi laay ñibbi.
Man kiiwu ma, wàccew ma añ, dama ko yëg. Ajuma boobu ndekki laa gëj a lekk ba samedi. Yaaye moo ma jox ruy bi ma lekk ba ma demee sa dëj ba lekku mënuma lekk. Ndekki pain au lait bi ma andil laa gëj a lekk. Xale yi mën nañ ma seede, moo tax ñu ne ma dañ ko yëg. Ñoom añ nañ sax, ndekki nañ, mais man añu ma. Mu ñu ngi toog fii si ndab li, mu ne guddi laay ñibbi, dootu leen ma gisate. Benn xale bu fi nekk tam si ma man maa su ne ko bàyyi li ngay wax. Sama doom bi tam Seydina Muhammad di ko ñaawal naka ñibbi woo, mu ne leen ba guddi dootu leen ma gisati.
Kon daal ci ay kàdduy xale bi mën ngeen a jàpp ne ku doon tàggatoo la.
Doon tàggoo la. Ñun àjjuma boobu vocal na yaayam sama portable. Man nag dama am habitude vocal dama koy supprimer, moo tax gardé wu ma ko, mais vocal yaa ngi sax si portable yaayam, ndax keroog teg na ko sa dëj ba ñëpp di jooyaat. Wéyu naa yaay maa ngi si jàmm, nama naa la dëgg Yàlla. Fan yële bi muy vocal yaayam naka maa ngi noos, yaayam naka dangay noos too ma ko envoyé si WhatsApp bi. Yooyu mu ngi si portable yaayam.
Ndax mooy taawu yaayam wala?
Mooy taawu yaayam.
D'accord. Gannaaw ba nga xamante ni xale bi dafa ñëwoon ci yow li nga xamante ni moo di vacances, ndogalu Yàlla daal di ko fiy dalee, bi nga demee ba fi nga xamante ni foofu la nekkoon, ban yëg-yëg nga amoon foofu?
Yëg-yëg bi ma am de, Yàlla rek laay bàyyi mu seedeel ma ko, ndax man sama lépp Yàlla la, mu neex mu naqari Yàlla la. Kon Yàlla lay bàyyi mu seedeel ma lépp ci kàttanam. Xale bi fi mu toll ci man, 2 mois yi nekk li mu nekk ak man, li may yëg ci xale bi ci sama xol, barka Seydina Muhammad, yal na ma Yàlla seedeel lépp ci kàttanam, incha Allah. Qualité yi ma gën a neex ci xale bi mooy xale bi dafa set, macha Allah, dafa set. Du xaar ñu ne ko julli jot na. Loolu moom wax dëgg Yàlla, du xaar ñu ne ko julli jot na. Bu laa jot gis nga ko mu jàpp. Loolu moom frappé na ma si moom, te set na, macha Allah, yaru na. Sa néeg buy dugg day fëggaa fëgg, tant que waxoo ko bismillah du dugg.
Ndax mbir yu mel ni mu ngi fiy soog a am file wala?
Man nag Kër Ndiaye Lo, wax dëgg Yàlla, li ma fi xam bare, mais man daal suñu côté bii man de maa ngi ko fi doog a dégg. Waaw, daa man 13 ans laa fi am.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Kàddu gu mujj gi lan lay doon?
Di sant Yàlla, di wax alhamdulilahi ala kulli xaal, di ñaanal yaayam ak papaam. Gëm nañ Yàlla bu baax a baax. Wax nañu man wax yoo xam ne waxi góor dëgg la. Man ragaluma dee, xam naa ne Yàlla dee la njëkk a bind, te lu waay wax dinga ko waxaat sa bàmmeel. Gërëm samay dëkkandoo, ndax nit rek laa, nit day fàtte, te affaire bi daf ma ñëw rek, dafa ñëw rek man ma, mais sant Yàlla bu baax. Maa ngi gërëm samay dëkkandoo, maa ngi leen di ñaanal ku si ne waa Kër Ndiaye Lo Cité Joola.
Cité Joola aw ma seen fay. Barke Seydina Muhammad. Keroog kenn desul. Ñëw nañ andi seen xaalis su ak kër gi ni mu xëccoo ci bari ñi. Teg la 2 fan di fa ñëw. Kon aw ma seen fay. Lii yonante bi di wax, dëkkandoo rekk, jàmm rekk ci gën. Gëm naa ko bu baax a baax. Te ñun suñu koñ bi looloo fi am. Man nag yooyu yëpp jotuma ko laajte ndax waa affaire bi daf mooy li ma la wax rek. Mënuma woon après dara wax sax mënuma ko woon. Waa jenc nañ ko ci samedi bi. Mais wax dëgg Yàlla maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant ñoom ñëpp. Biñ ko yëgee ñoom ñëpp, ñi ma toppoon, ñi àndoon ak man ba ci foofu côté boobu yëpp, ñoom meer Thiam, taan faama, ñoom ñëpp si ñoom gis nañ xale bi, wax dëgg Yàlla gis nañ xale bi, ñoom meer Thiam gis nañ xale bi, ñoom taan faama gis nañ xale bi, wax dëgg Yàlla. Ak beneen soxna bu nekk ci télé bi, maa ngi jéggalu dama jàppul tur bi, moom meer Thiam xam na ko, ñoom gis nañ xale bi. Ah mais man wax dëgg Yàlla gisuma xale bi, daa mënuma ko woon a gis. Waaw, maa ngi leen di gërëm di leen sant, ku ci nekk li nga bëgg ci yow yaa ko xam te mu gën ci yow, ndax nit looy ñaan rek na gën ci yow te mu gën ci yow rek ci barke weeru màgg bi ak ki ñu yaakaar ci barke Seydina Muhammad. Xale bi danaa ko fekki ne yee, ay waajuram dinañ ko fekki ne yee. Wax nañ wax ju rafet, waxi gor, waxi jullit, waxi gëm Yàlla. Moo tax mënuma leen fay. Damay ñaan Yàlla mi ma yaakaar ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yal na leen Yàlla fay. Lii yal na nekk loo xam ne ci ñoom dina raw seen njorta ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax xale bi comme mag bu fi jóge, barke Seydina Muhammad, dëjëm bi comme mag bu fi jóge, yal na ko Yàlla defal fa mu tëdd mu sedd guy te mu ngi ci jàmm, ndax xale la, amul benn baakaar. Jërëjëf, may ñaanal yaayam ak papa li ñu am yàlla na barkeel bañ toog ba fekk seen njëriñ incha allah ci barke Seydina Muhammad. Ma leen di wax tam jërëjëf, ne leen Yàlla fay.
Kilifa gi ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Kii Ibrahima Sané, mais Yaafili lañ may woo.
Ibrahima Sané, tey ñu ñëwoon file seet si leen ci jëye ji nga xamante ni moom moo fi xew, muy génn ak àdduna xale bi nga xamante ni moo jot a lab ci li nga xam ne moo di ci ndox mi. Lan rek nga ñu mën a jox ci ay kàddu?
Waaw, li ma mën a dolli mooy dogal Yàlla. Lu Yàlla dogal kenn mënu ci dara. Xale yi dañuy topp seen mag. Seen mag am na benn terrain bu nekk foofu ci wetu bassin bi, fa lañ daan entraîner. Xale yi dañ fa daan dem di topp seen mag yi pour assister leurs entraînements. Léegi Yàlla def bu ñuy ñibbi si kii entraînement yi, ci la ñuy jaar ci bassin bi. Bu ñuy ñëw ci bassin bi dañ doon sangu. Bu ñuy dugg di sangu, Yàlla def ba kooku gaañu ni dem ba fu nga xam ne dafa xóot. Mais fu xóot foofu, ndox bu nga xam ne day jógee ci côté cité Horizon, ndox boobu mooy taa foofu. Foofu la xale bi dugg, foofu dafa xóot. Yàlla def ba xale bi lab foofu. Mais ñi mu àndaloon ay xale yu ndaw lañu. Keneen ki presque ñoo tolloo, ñoom ñett. Léegi ñoom bu ñu ko gisulee dañoo jaaxle, dañoo xam nan la génnee ba mu dem. Moo tax bu ñuy ñibbisi ñoom dañuy yaakaar ni moom peut-être daf leen bett bu génne mu jaar ci beneen côté ba ñoom gisuñu ko. Léegi moo tax bu ñuy ñibbisi dañoo jël yére yi indi ko. Bu ñuy indee yére yi ci la ñu xam ni vraiment y a quelque chose. Alors.
Yaakaaroon na xale bi dafa jaaree beneen sens ñibbisi.
Voilà, loolu la ñu yaakaaroon. Pour ñoom dafa jaaree beneen sens mu ñibbisi. Léegi ñoom bu ñuy ñëw ñu jël yére yi, bu ñuy ñëwee expliquer ju, bu ñuy expliquer ju xam ni vraiment li mënul nekk, du mënul dugg ci ndox bi ba pare jaaraat feneen, ñoom gisuñu ko. Léegi moo taxoon ñun ñëpp ñu mobiliser ci quartier bi. Vraiment maa ngi gërëm ñëpp, ñëpp a jóg, jeunes yi, mag yi, kii sax vraiment elle est brave. Moom dafa doon daw di daanu di dem rek, daanu di dem, dem ba woccu, finalement doo xam ci ban état la nekkoon. Elle était vraiment perturbée, elle était vraiment perturbée.
Jëkkëram tamit vraiment ñu war a sant la, ñu war a sant vraiment, def nañu lépp. Mais Yàlla def bu ñu demee, ñun ñëpp mag yi fekk foofu jeunes yi. Léegi ñu ne leen il faut ngeen plonger, mais jeunes yi ñu ne ma ñoom bu ñu yeggee dañoo essayer plonger mais mënuñu ko jot. Xaw bëgg a décourager, ñu ne leen déedéet, bu leen décourager, xale bi mu ngi fii rek, jéem leen kii. Ci la ñu plongé, plongé, plongé. À un certain moment, un jeune a plongé, mu génne. Génn, non, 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 mu génne, c'est-à-dire bu mu ko laalee rek, émotion bi mënu ko génne. Bu mu ko laalee mu génne, bu mu génnee mu daw dem toog fu sori. Ma topp ko parce que maa nekkoon foofu mag bi. Ma dem topp ko. Bu ma ko fekkee foofu, ma ne ko: "Mais yow, lan la?" Mënul wax lan la. Ma xam ni am na lu xew. Léegi moromam yi ñëw, benn morom mu dee, benn moromam mu ne ko laal na ko, mais benn côté bële. Léegi ci la moromam ñëw dugg ci côté boobu, mu sulli, génne ko, génne ko. Bon, au début, moi je croyais qu'il n'était pas mort. Alors tu sais, quand il l'a mené, bon, dafa doon bouger, mais nu mu doon bouger, je croyais que vraiment deewul. Man insister, est-ce que duñ ko yóbbu hôpital? Ndekete kii on a dañu àndoon ak suñ benn kii jeune gendarme moom, ndekete bu mu ko génnee rek moom laal na ko, moom xam na ni vraiment gaañu na. Ci la ñu ne bon, il faut ngeen xaar les autorités, après bu ñu ñëwee lu ñu mën a constater ñu mën ko yóbbu fu war quoi.
Kon bi mbir mi amee, jotu leen a woo sapeur, jotu leen a woo kii, mais jeunes yi ñoom ñoo ko génneel seen bopp.
Bon, bu mu jotee am, jot nañu woo sapeur, mais sapeur heure bu mu leen woo ay booru timis yooyu, dafa fekk ñoom dañoo wàcc. Seen commandant dafa ñu ne woon ñi wàcc nañu te fu mu nekk nii moom léegi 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 mënuñu ñëw. On a insisté, insisté, ñëwuñu. Moo tax ñun ñu forcé, suñu jeunes yi forcé, ñoom ñu plongé pour génnee ko, waaw.
Est-ce que tamit loolu du risque koo xamante ni ñàkk na bakkanam ci anam boobu, boo wooyee sapeur ñoom waruñu ñëw ngir sauver ki nga xamante ni moo nekk ci biir balaa leneen di fa xew?
Waaw, bon, je sais que bon, c'est un service et moi je sais bon comment kii, je sais que ñoom xam nañ nan la service di fonctionner. Waaw, nu muy fonctionner, ñun bon, on peut pas critiquer, on peut pas dire kii, mais ñun lu ñu sañ lu ñu bu ñu lu ñu bëggoon ñu ñëw sauver ñu xale bi, mais comme jotuñu sauver xale bi, dinañu xam kii, dinañu yaakaar ni dogal Yàlla la. Mais lu ñu bëggoon moom, sauver xale bi la ñu bëggoon franchement. Moo tax ñun dès notre arrivée on a essayé d'appeler, insister, insister, ñëwuñu. On a insisté la gendarmerie, ñëwuñu. Ba Yàlla def suñu booy jël risque, parce que tamit bon, ñu mel noonu risque la. Suñu booy jël risque dem ba si suuf génnee xale bi. Bu ñu génnee xale bi, ci lañ leen woo, ñu ne leen malheur kii jël kii génn nañu xale bi, mais malheureusement décédé na. Léegi ci la ñuy li la service yi yëpp mobilisé wu. La gendarmerie moo jëkkee ñëw. Bu ñu ñëwee posé ñu ay questions, ñu expliqué leen, ñoom ñoo insisté, ñu woo préfet, préfet woo sapeur, sapeur doog a ñëw. Mais en ce moment là vers 21 heures, 21 heures wala 22 heures daal.
Ñoom avant que ñuy ñëw fekk na loolu li ciy xew-xew.
Fekk xale bi gaañu na bu yàgg, fekk gaañu na bu yàgg, parce que aussi bon, ni ma dégg sur les échos, bon, gaañu na kii, il a fait 4 heures de temps dans l'eau.
Est-ce que loolu devoiru sapeur le fait que ngeen woo sapeur ñëwul, préfet woo sapeur muy soog a ñëw, est-ce que sapeur loolu rôle am?
Ah non, mais je sais que comme ni ma la waxee, c'est un service. Moi je ne peux pas aller dans les détails. Ñoom ñoo xam nu ñuy fonctionner. Donc nu ñuy fonctionner, ñun bon, on ne peut pas juger. Mais ñun li ma la wax rek, ñun suñu souhait ñu sauver woon xale bi.
Bu fekkee moom question bi mu waxee ni moom dafa jàpp ko ne ñoom xëy na bi nga leen woowee yéen dañ leen ñoom wàcc nañu. Kon lan moo tax tey préfet woo leen, ñoom ñu déplacé wu ak seeni oto daal di ñëw? Mbir mi kon lan la, lan moo lan la lay ñu loolu dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey wala lan moo nekk ci biir?
De du ma dugg si loolu parce que vraiment c'est un peu kii compliqué, c'est sensible, c'est de la politique et c'est autre chose. Et moi bon, je ne veux pas entrer dans ces détails là waaw.
Ndax mbir yu mel nii dafiy faral di xew fii la wala mu ngi fii soog a am?
C'est une première, lii mosu fi am, c'est une première. Et vraiment comme ni ma la waxee, ñii ay kii ay kilifa yi nga xam ne ñu responsable, kii ak jëkkëram, kenn xamalu leen dara ci koñ bi. Seen doom yi ngeen gis nii, ñoom ñëpp alxuraan lañ jàng, si daara la ñu jógee. Ñoom xamuñu école français sax, seen yar ci daara lañ xam. Moo tax lii comme ni ma la waxee, dogal Yàlla la rek, mais lu mel ni musul am fii.
Te vraiment ñu yar seen doom la, ñu yar seen doom. Ñun koñ bi yëpp, vraiment, franchement, ñëpp ñu ngi góorgóorlu ci yar do xale yi, parce que même boo gisee kii quartier bi, on a une mosquée, on a tout en tout cas dans le quartier. On se bat pour l'éducation des enfants, on se bat pour aussi prier et kii, en tout cas ñaan ñaan pour kii quartier bi daal. Waaw. Non, ñun bon, bu mu génnee, comme ni ma la wax, y avait un gendarme qui était là. Tu sais, ñoom, bon, c'est des hommes de tenue. Moom bu xale bi génnee rek, moom moo dem làmb xale bi. Bu mu ko làmbee, mu xam ni ne respirait pas. Alors man, bon, j'ai insisté, tu sais, moi je suis le délégué du quartier. Waaw, j'ai insisté à ce qu'on l'amène à l'hôpital. Ils m'ont dit: non, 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 ne prends pas cette responsabilité. Alors j'ai insisté, insisté, ils m'ont dit que mais yow, xale bi dundul. Ci laa ñëw xool, laal ko, ñu ne ma xam ni dundul. Waaw, léegi bon, ma ne leen on attend les services concernés. J'allais faire l'erreur de l'amener et aller, j'allais avoir des problèmes.
D'accord. Gaa ki mbir mi li mu xewee nii, mën nañu ko ne sax ndogalu Yàlla la, mais tey boo amoon message yooyu lancé jëmale ko ci waajur yi ngir ñu mën a bàyyi xel ci seen doom yi, tey ban message lay doon?
Ah, mon message, c'est un message de surveillance. En tout cas, les enfants, il faut qu'on les surveille, parce que l'enfant, fi nga yaakaaru dina yegg foofu, dina fa yegg. Donc lu gën a baax mooy bon, ñu def lu ñu mën, parce que yéen kii, c'est seul Dieu qui les protège. Mais ñun mënuñu ne mën nañu suivre xale yi ba ñu protéger à 100 %. Protection bi moom, c'est en tout cas du côté de Dieu, du côté de toute la population en tout cas. Mais comme vous le voyez, nous sommes dans une zone inondable. Il y a beaucoup beaucoup de zones où il y a l'eau stagne. Te côté yooyu moom, ñun yenn saa yi da ngay yaakaar xale baa ngi ci biir dëkk di génn na. Il y avait un moment, il y a un jardin qui est à côté ici, il y avait des mangues là-bas. Mais man temps boobu laa gënoon ragal, parce que maa ngi dafa am ay mangue. Léegi le gardien, comme il y avait beaucoup d'eau, il pouvait pas surveiller tout le jardin. Alors xale yi dañu xuus ndox bi, dem di aji mango yooyu di lekk. Te temps boobu vraiment dañu doon insister di leen di kii ñaa pour ñu bañ a dugg ci ndox bi jëli ndox. Mais xam nga mbirum xale rek, mbirum xale moo tax vraiment lii nañuy ñaan Yàlla mu bañ a amaat, mais pas une négligence, pas nit ñi. Bon, on a laissé les enfants à leur kii quoi. Vraiment, on a essayé de faire ce qu'on pouvait vraiment.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Kàddu gu mujj gi lan lay doon?
Bu mujj bi mooy gërëm leen, comme kii ji jógee ngeen seen service ñëw xam lu xew fii. Dañuy xam ni vraiment yëg ngeen ñu. Te sama kàddu bu mujj bi mooy dama leen di wax ni borom kër gi moom ku baax la, borom kër gi ku baax la, jabaram tamit wax noppi. Ñoom ñu ngi surveiller xale yi, koñ bi tamit ñu ngi surveiller xale yi, ñu ngi def lu en tout cas tout lu ñu mun ci xale yi. Et vraiment état bi tamit war nañu dimbale, état war nañu dimbale, parce que fu mu nekk nii moom ñun sonn nañu. Nous sommes le seul quartier où l'État n'intervient pas, parce que pratiquement bu tawee koñ bi yëpp ay taax. Mais jusqu'à présent amaguñu machine bi nga xam ne mu ngi fii disponible pour mu xëcc ndox bi. Ndox baa ngi fi taa, xale yi ñu ngi dugg ci ndox bi. Chaque jour on vit les mêmes situations. Encore ça pue, les moustiques par là. Et franchement, état war nañu gëstu. C'est vrai que bon, on vit dans le quartier du maire, bon, pas pour critiquer, mais le maire aussi n'est pas là. Mais vraiment, franchement, suñu quartier war nañ ko xoolaa, parce que quartier bi am na beneen quartier bu wax Cité Daba, beneen quartier bu ñu wax Nouvel Horizon. Ndox day jógee Kër Ndiaye Lo jaar si ñun, jaar kii, comment dirais-je, Daba, Horizon, mu yegg ci bassin bi fu xale bi lab. Waaw, donc je crois que pour régler ce problème là, c'est pas difficile, un canal qui, oui, voilà, c'est ce que je veux dire. État war na jóg ci, war na ci jóg, war na ci jóg, ñu jàppale ñu vraiment. Je ne fais pas de la politique, mais bon, jooyu kii quoi, vraiment, voilà, waaw, c'est ça. Ok, merci, merci, je vous remercie.